Jërë ngeen jëf. Guy Marius Sagna ak compagnie, mu di ñoom Assane Diouf, Clédor, tey jii ca la ñuy janoo ak doyen des juges Samba Sall. L'Observateur moo ko bind ba wax ñu waxtu wan la war a doon, 10 heures ci yor yor gi. Yéenekaay bi nee nañu ca lay door altine 22 ak talaata 23 ci weeru février. Ca la ñu leen téye woon, mandat dépôt woon leen ndax tuumay tuur bale ordre public bi ak i nasi pexe yoo xam ne mën naa joo réewum Sénégal ci fitna. Journal bi nañu seeni avocat dinañ leen sàkkul nag ab liberté provisoire. Doyen des juges moo ko war a càmbar. Source wa ne ñu ñuy tegoon loxo ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko, seen audition tey jii ci lay tàmbali, mu di Guy Marius Sagna, di Assane Diouf, di Clédor Sène, Birame Souleye Diop ak Abbas Fall. Li Quotidien nañu ñoom ñëpp tey jii ci la ñuy gisee ak doyen des juges, waaye jege nañu lool ab liberté provisoire. Enquête dina kay moom it xëy xibaar bi, mu di ñoom Guy Marius Sagna daanaka léegi tey ñu génn ci kaso bi. Ousmane Sonko moom la L'Observateur xëy génne ci xëtamu njëkk, boole ko ki di jàngat aw doxalinam. Yéene kay bi nañu moom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, mi ngi ci contrôle judiciaire, waaye terewul boobee ba léegi mi ngi nekk ci di taxawal ay alliance politique. Yamu ca ne la mu ca teg nag mu di dem di seeti ay politiciens yu fi nekkoon. Loolee mu indi jaaxle, jaaxal ñu bari ci nit ku ne dafa bëgg a soppi système bi, système démocratique bi ci réew mi. Le Quotidien bind na ne Macky Sall ak ñi mu àndal, ñu di waa Benno Bokk Yaakaar, bëgguñu kenn di ci sensé lu toll ne tarfatal ay ni. Journal bi xamal ñu ne lu jege 2 semaine ginnaaw li fi xewoon, mu di fitna ju amoon ci réew mi ba ay bakkan rocci, keroog samedi leader yu Benno Bokk Yaakaar yi daje nañu ci njiital seen njiit, mu di président Macky Sall. La ñu tënkee ca ndaje ma moo di danañu booloo taxaw doon jënn jëmm ngir défendre république bi, défendre nation bi, défendre askan wi. Moussa Tine, njiital Alliance démocratique Penco, bokkit ci coalition Taxawu Sénégal, di ñuy wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne ñi ci nguur gi, mu di ñi ci pouvoir bi, tekkiwuñu benn yoon seen ngemb, dañu ko yorama rek ci defarwaat ca la ñu nekk, waaye yàggam yàggam dañuy dellusiwaat. Ministre Abdoulaye Sow di xamle ci xët mu njëkk Les Échos ne li fi woon du fi amaat, ku ñu dóor danañu fayu, duñu toogati mukk di faste suñuy loxo. Ci jamono jooje, Réew mi Quotidien bind na ne fële ca Ndar, jeunes ya demoon ca mairie ba doon ko caxat-caxate, saax-saaxee ko, maire bu Ndar di Mansour Faye nee na baal na ñëpp, toppewul kenn dara, ndax topp fitna dafa yokk fitna. La Tribune nañu teg na ci joxe xalaatam, defi proposition ci nan la ñuy def ba wutal jeunes yi ci réew mi emploi, mu di am xëy, ak 350 milliards yi président Macky Sall fas yéene dugal ci wàll woowee. Ci weneen wàll, journal Les Échos mi ngi ñuy wax ne wax ji ñaar la ne ñoom waa APR waneeti nañu seen bopp ci meeting bu ñu doon def démb ci Pikine. Yëf ya dafa far sax mujjoon jaxasoo ba amoon fa ay responsable yi APR ak yu Benno Bokk Yaakaar yu ñu fa doon yuuxoo, ba dañu leen a mujj rocc rawale leen. La Tribune nañu waa Benno Bokk Yaakaar la seen benno gi ñu bëggoon a woote démb moo far mujj ci fitna. Ay kurpañ tàkk na fa, ay pompe à gaz génn na fa, ay xeer ak i siis lu nekk gaa yi sànnante nañu ko fa, ba am ñetti nit yu ca jëlee gaañu gaañu ba mujjee l'hôpital. Lépp nag doonoon ci teewaayu ministre Abdou Karim Sall, Awa Niang, Pape Gorgui Ndong, Daouda Ndiaye ak maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo mi nga xam ne moom bi fitna ji tàmbalee jolli ca la ñu ko rocci rawale ko. La Sénégal mel ne ku naan ñu ñoom ñi ci mouvance présidentielle gi, bu ñu xamoon li leen di yoot danañu bàyyi la ñuy yoot, danañu gën a defarwaat dollu ci la ñu defar woon, ndax ñi ci opposition bi am na ci ñoo xam ne ñoo ngi gisee di waxtaan ak i na si pexe, fas yéene taxawal cadre bu mag ci seen biir. Vox Populi nañu grand cadre d'unité d'action noonee la ñu ko bëgg a tudde. Li ñuy wut moo di doole ju ñu mën a jàmmaarloo ak Macky Sall ko nguuram. Moom président Macky Sall, L'Observateur nee nañu bijoutier yi ci réew mi ñoo ngi koy fàttali seen bopp. Ubbil yéenekaay bi, Association nationale des bijoutiers du Sénégal ñoo doon daje ci week-end bi. Fa la ñu waxee coono bi ñuy dund ci fisc bi ak ni mu yàqee seenub liggéey. Wax nañu it ci li président Macky Sall waxoon keroog ci discours à la nation bi mu amaloon 3 fan ci yor avril 2013, ne booba moom président Macky Sall dane woon or biy jógee ca Sabodala danañu fexe ba am luy des ci réew mi ngir bijoutier yi réew mi am lu ñu mën di liggéeyee. Ibrahima Niang mi jiite association gi leen jaboote ñoom bijoutier Sénégal yi ne ñu bi président Macky Sall waxee loolee ak léegi ñoom dara lañu ci gisagul.